Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa nabiyina Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yépp, yéen waa université Sëñ Abdoulaye Diop Bichri 1, mboole mbokk yi bokk daje ngir bokk bëgg Cheikhul Khadim, di fi laabirante ci xam-xam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ci jiital ñi sant Mbàkke, di nuyu sëtu seex yi, di nuyu boroom xam-xam yépp, di ziyaara ñëpp, di leen tuubal bu baax, di leen jéggalu, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan sunu boroom defal nu njub ak taalibe gënu nangu bi barakati Cheikhul Khadim. Nu ngi ziyaara mbokk yépp, jaare ko ci sunu jarbaat Sëñ Abdul Xaadir Fall. Waaw, kon ñu teewlu laaj yi fi jot a rot tey ci altine ji, ñu tontu leen ko. Ngeen koy ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mouhamed Mara Sène ñii bi ci laaj bu am solo boobu, muy laaj xasidak wakaana xaqan alayna nasrul muminin, li Sëriñ Tuuba radiallahu anhu wax ni sunu boroom def gum ko defal xasida gi, bayit yooyu mu ci bind muy xar baax, xar baax goo xam ni day ànd ak di jariñe. Xar baax yooyu luñ ko ci mën a baaxe, li njëkk liñ lay wax mooy xasida gi xasida xar baax la. Ndax bu ñu seetee Cheikhul Xadim radiallahu anhu mu ngi ko taalifee gànnaar. Bi mu koy taalif boobu gànnaar jafe na lool, dund gi jafe na, xeex am na ci seen biir, jafe-jafe bekkoor am na ci seen biir, ñàkk nañu dund, am nañu jaaxle. Waaw, bi ñu dajaloo di def ay listaxaara ki ñaan, di seet si Cheikhul Xadim ngir mu defal leen ci ñaan, ci la ko ñuy wax sëñ Abdullah ibnu Abihi gént ku tedd ki, mu woy bayitu, mu woy aayab wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Loolu di seen saafara. Bi mu xëyee nettali ko ci xayma yi ñu fanaan, te boobu ñëwagunu ci sëriñ bi. Bu ñu ñëwee alxamis jooju, fekk nañu sëriñ bi mel ni ku ko taalif ba li leen xaar, ndax bi ñu ñëwee ba wax ko gént googu Abdullah ibnu Abihi gént rek, ci la sëñ bi ni xaar leen ma ñëw, daal di génne xasida gi jox leen ko, mu tooy lool bees, ñu xam ni mënu koo bind ci diggante boobu. Kon lu mu dencoon di leen xaar la. Moom xam ngeen sëriñ bi léppam xar baax la, daraam daa génnul xar baax. Su ko defee kon xar baax bu njëkk bi mooy loolu, bi ko sëñ bi di taalif rek xar baax jooju da cee feeñ. Bi mu leen ko joxeet nu jàng ko, at moomu ci la bekkoor bi jeex tàkk-tàkk. Ba ñu demee ayu bis semaine tegale ne ko di taw foofu ci gànnaar, ñu génn ci bekkoor dellusiwaat ci jàmm. Loolu nag dafay wane kon xar baax gu nekk ci xasida gi. Waaye xasida gi ba tey itam képp ku koy jàng doo ñàkk dépense. Waaw, loolu moom amul benn werante, ku moom mu jarrabun saxiix la moom, ku moom ñi ko càmbar ñëpp a nangu. Waaw, ku koy jàng da nga am loo suturloo, da nga am dépense. Ñi ko jàng suba ngoon rek dépense la ko mag ñi daan woowee ba léegi sax. Ba tey xasida gi xasida ak sukru la, sëñ bi da ciy cant. Xasida ak xamdu la, sëriñ bi da ciy gërëm Yàlla boroom. Su ko defee ànd na tamit ak ataxadus bi ni'matillahi, dafa àndaaleeg tam tudd xéewal yi ko Yàlla di defal, di ko may, lépp a ngi ci biir xasida gi. Xasida ak faj aajo la. Waaw, kon xar baax gi mu wax nag ni xasida gi daa xar baax, waaw, dafa xar baax. Bu ñu xoolee tam aayaat yi ko sëriñ bi tënke, wakaana xaqan daf cee gën a fes. Waaye bu ñu xoolee aaya ba ñuy wax fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ayunin jazaan bi ma kaanu yamaluun, ja ca suratu sajda, kooku bokk na ci yi ko sëriñ bi tënke, ñëw na ci xasida gi. Bu ñu xoolee ba tey wakaana xaqan bi nga xam ni moom moo gën a siiw, waaye sëñ bi dafa wax Xam nga dafa jël wakaana xaqan ji mu daanoo ab aaya. Wakaana xaqan sax du ab aaya, waaye dafa daanoo ca fa sunu borom di wax ni wala xat arsalna min qablika rusulan ila qawmihim fa jaawuhum bil bayinaat fantaqamna min allazina ajramu wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, ca suuratu Ruum. Waaw, nga xam ni kon xeex bu amoon ci diggante romain yi, ña gëm Yàlla, sunu borom di leen dig ndimbalam, di wane ni yéen ñi gëm Yàlla de, sama ndimbal dina ñëw ci yéen. Loolu lu ma warlu la jëme ko ci yéen. Kon day indi ndimbalal Yàlla sunu borom. Ba tey aaya fastajaaba lahum rabbuhum, foofa la koy mane, waaye aaya ba mooy fastajaaba lahum rabbuhum anni la udiu amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dakum min ba'din falladina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu la kaffiranna anhum sayiatihim ila axiri aaya. Kon aaya boobu fastajaaba lahum rabbuhum la sëñ bi jël tëgg ko, ca Ali Imran la nekk. Waaw, kon jël na ci Ruum, jël ci Ali Imran, jëm ci Sajda. Waaw, ñetti aayaat yooyu la tënke xasida gi, waaye lépp xasida gi daal, Sëriñ Mara Sène ñii bi kéemtaan la, kéemtaan la, day faj aajo comme ni mu xettalee woon waa gànnaar rek, képp ku koy jàng di xettaliku. Waaw, sëriñ bi indi na ko ci wàllu sukru, indi ci wàllu hamdu, indi ci wàllu atahaddus bi ni'matillahi taala, indi na ci tam dégg nga ay xar baaxam, ay karamaatam yi ko Yàlla defal. Yooyu yëpp day feeñ ci biir xasida gi. Xasida la tam koo xam ne sëriñ bi feeñal na ci ni ñi wut si Sëriñ Tuuba mooy ñi war a texe, ñi ko wat ginnaaw mooy ñi war a texee di. Waaw, loolu yëpp feeñ na ci xasida gi. Kon ñun alhamdulilah bañ ca bokkee ca qulubu jumlati lazina aflahu liyatawajjah wa rabbil muslihu. Waaw, kon xasida la daal bu yéeme yéeme yéeme. Loolu lañ lay tontu ci sa laaj boobu, Sëriñ Mara Sène ñi bi. Waaw, mu laajaat ki nga xam ni dafa am mbokk mu ko jegeñ tey luubal di def lu Yàlla tere, ndax sañees na koo tong? Waaw, sañees na koo tong ngir bëgg mu delsi ci mbaax. Sañees na koo tong ngir laabire ko mu bàyyi yu bon yi muy def. Téye sa bopp nag jarul nga koy bàyyi daa iman, waaye man ngaa tëj ko ci sa wërsëg, tëj ko ci sa kanam lépp. Moom bu demee ba nga xam ne nee la waaw sëñ bi lu xew, nga ne ko man daal da ngay def loo xam ni day xotti war may diine, di xotti war may sunu borom, te mënuma la wax ba nga bàyyi ko, man it sañ naa téye sama bopp ndax bëgguma jaxasoo yow nga may dugal ci ak tooñ. Su ko defee sañees na ko, ndax téere yi dañoo wax ni koy bëgg na nga ko bëgg ngir diine ja mu am ak na muy wormaale diine. Soo koy bañit na nga ko bañee ca na muy xottee war may diine. Waaw, dégg nga sëñ Moussa Ka sax ba muy woy sëñ Touba, mu ni day may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Waaw, booy mooy bo sa borom nag moom séqatu leen dara, sañ na laa tëjal boppam. Waaw, kon loolu diine bëgg na ko kay. Waaw, bëgg na ko, ndax nit ki am gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, Alquran nee na ñaari doo ko fekk mukk muy mën a jaxasoo ki nga xam ni dafay xotti war may sunu borom, nanguwut a gëm li Yàlla tëral ci penc mi. La tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaaduuna man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratahum ula kataba Allah kataba fi qulubihim al imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha radiyallahu anhum wa raddu anhu ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun. Defe naa su ma juumul moo tëj saar wa ñuy wax sootul Mujaadala. Sunu borom wax na ko. Kon doo fekk mukk ña nga xam ni gëm nañu Yàllaa ko bi yanantoom la mu rëdi doy leen, ñuy man di jaxasoo koo xam ni waxul dara ci la sunu borom rëddi, donte sax daa nekk sa baay wala muy sa ndey wala muy sa dee nga jege ñaale kum mën a doon, ndegam ndey ak baay sax doo mën a jaxasoo teeg ñoom fekk ñu ngi xotti war may sunu borom asama keneen. Kon daal loolu sopp nañ ko ko def. Wala wóoree ni daal kii am na ak yow benn lien bi, waaw, séq ngeen ko wala bokk ngeen wala mu ngi lay fréquenté te muy xotti war may diine nag, di tooñ sunu borom, di def lu Yàlla digal diglewul, sañ ngaa maandu ci moom boo ko ci mënta génne. Waaye tamit nag bu ko bul yaafus yaafus di ko ca jàppale, bul yaafus yaafus tamit di jaxasoog moom, di ko yombalal sa bopp. Comme mu ngi fawee diine daal, sañ nga koo tong. Waaw, tong gi nag mooy loolu rek, téye ko sa bopp ci sa wàllu. Su la neexee mu lay ñaan nga ne ko maa ngi jéggulu, mënuma laa may de ndax Li ngay def nii daf maa neexul. Mu lay leb, nga ne ko mënuma laa lebal ndax ni ngay def ci diine tamit dama ko rafetlu wut te mënuma la koo tere nga bàyyi. Sañ naa téye sama wërsëg bi ma Yàlla jox man ndax dama koy jaamu. Waaw, yooyu yëpp sañ nga ko. Waaw, bu amee xew wax la nga ne ko awma jot, mënuma caa ñëw. Bu yàggee ba seetlu ni yow sëñ bi lu tax nga jubluwoo ma, nga ne ko da ngaa jubluwul sama borom. Loolu mën nga ko def ci cadre laabire ko. Waaw, cadre laabire ko. Baax na, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, laaj ba ca topp bàyyi ko ci sunu mbokk Sëriñ Saalix Fall, muy ki nga xam dafa takk foqet ngir rek nit ñi di ko gën a jublu. Diine daal li muy bañ mooy loo xam ni da nga koy def te doo bàyyi nit ki ci coobareem, da ngay jéem a xëcc foqet wala dégg nga not nit ki gëlëm loo ko ngir mu lay jox. Kooku moom diine nangu ko. Léegi nag wàllu jënd ak jaay, yaa ngi jaay, sañ ngaa wut bayre. Am na bayre, am na yoo xam boo ko dee def ci sa njaay dana tax sa njaay di gaaw a jar, dana tax nit ñi di la jublu. Kooku lislaam dara la ca waxut, lu baax la. Waaw, jullit sañ naa ñaanlu. Waaw, ya nga xam ne daal day ubbi sa la ngay jaay mu gaaw jar, waaw, loolu dara nekku ca. Li ñuy bañ daal mooy takk wala def yoo xam ni day waral nit ki du ko tey, du ko tey, da nga koy foqet ci moom. Xam nga tey am na ñoo xam dañuy ñëw ci kaw ci sa àq, dikk ni la sëñ bi jox ma 1 million léegi, doo ko sañ a bañ nga jox leen ko. Waaw, fekk yee dañ laa gëlëmloo takk ay mbir yoo xam da laa xërëm. Yooyu nag baaxul, kooku dafa xaraam. Gëlëmloo nit daal pour mu jox la dafa xaraam. Li ñu nangu daal mooy sañ ngaa ñaanlu, mën ngaa am bayre boo xam ne tamit saa bu nit ñëwee dañuy dégmal sa place, loolu dara nekku ci. Wut bayre boo xam ne ku ñëw rek dina bëgg a jënd ci yow, loolu dara nekku ci, ndax day jënd jox la alalam nga jaay ko. Li ñuy bañ daal mooy gëlëmloo nit ngir bëgg koo jekku ci loo ko wax mu def ko, kooku moom baaxul. Waaw, kooku dañ ko day xaraam. Waaw, te bu fekkee moom jënd ak jaay la, nga wut bayre rek pour sa njaay di jar ak ngay am clientèle, dara nekku ci, l'islam nangu na ko. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, lam ca teg tam muy kii labat. Waaw, labat de baax na, ndax am na ku demoon di wuti soxna, ñuy wax ko Yonent bi, mu ni ko ndax xool nga ko? Mu ni ko dee, mu demal ba xool ko door a ñëw takk ko. Loolu lépp dafay wane rek ni nit ki bala ngaa dugg ci dara war nga koo fréquenter au moins quelque temps ba xam jikkoom. Léegi nag l'islam ni mu tërale mooy boo koy fréquenter ngeen yem ca biti, jarta dugg ci néeg, jarta toog ci ay lal, jarut làngandoo, jarut di caaxaan, jarut di nuyool. Yooyu yëpp lislaam da koy tere parce que du sa soxna. Waaw, kon nag la lislaam di tere rek mooy jaxasoo ak moom. Waaw, jaxasoo ak moom. May nañ la nag ab temps nga jéem koo xam ci di dikk ngeen di waxtaan, di dikk di yem a xam jikkoom. Waaw, te yem fa nga war a yem rek, ku ne xam na fa nga war a yem. Waaw, kiñ la mayegul daal lewu la, am na foo war a yem. Léegi nag pour l'islam fa mu ko tënk ci temps, bu fekkee amagoo mooy jekkooloo takke te mën ngaa sa tànk di fa soree ba keroog nga koy mën a denc moo gën, waaye di ko fréquenté daal di nekk ci ay caaxaan moom l'islam da koy tere. Waaw, léegi nag bu doon nag da ngaa amagoo jekkoogoo te bëgg nga ko mu bëgg la te yéen a ngi sàmmoonte, kenn du ca tooñ, boo demee fii ak at dara nekku ci, fii ak 2 weer dara nekku ci, fii ak 3 weer dara nekku ci. Waaw, am na ñuy wax loolu sax, waaye du ay àpp naan par force rek temps bii, déedéet. Ndax nit ki nag mën naa bëgg tey takk diw te wërsëg bi dajeegul pour li mu ko war a takkee mu takk ko. Loolu tamit dañ ciy bàyyi xel, waaye doo wax rek naan délai sàngam, déedéet, délai sàngam déedéet. Boo gisee ñuy bëgg sax nga fréquenté ko tuuti, bëgg nga xam jikkoom la. Kon soo ko mënee daal lu baax nag, boo ko mënee de gaaw ca moo gën, waaye nag du firi rek dañ lay wutal temps ak délai, déedéet. Waaw, comme yaa ngi koy labat daal te yem fa nga war a yem rek, boo ko mënee rek, saa boo ko mënee daal te lu baax la nga takk. Waaw, boo ñëwet nga am yem fa nga war a yem rek, bañ a caaxaan ak moom. Loolu la ci lislaam di bañ. Jërëjëf ci laaj. Waaw koy laaj bi ci topp bàyyi ko ci sunu mbokk sëñ Moustapha Seck, nekk ci université Abdoulaye Diop Bichri 2. Ñu ngi koy delloo nuyoo di ko sant ci laajam bu am solo boobu, muy aaya bu nekk ca sóoratu Nisaa yi, muy saar wa Yàlla jagleel jigéen ñi. Mu wax ca baada auzu billahi min ashaytaani rajim: xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa aqawatukum wa ammatukum wa xaalatukum wa banatul aqi wa banatul uqti wa ummahatukum allati arda'nakum wa aqawatukum min aradaati wa ummahatu nisaikum wa rabaikum allati fi hujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna, fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladina min aslabikum wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafuran rahima. Sadaqallahu azim. Waaw, sunu borom dani kooku day wane li mu xaraamal ci góor ñi ñu war koo denc. Waaw, am na ñoo xam ne laa xaraam, mënoo leen a denc jabar. Waaw, booy wuti soxna bàyyi leen fi, mënoo leen a denc, ñoom lay sunu borom di wax.
Ñii mu fi bàyyi nag, bu dut ñoom man ngaa takk ñi ci des, waaye ñii mu lay bëgg a wax xaraam nañu la yow ku góor ki mat a denc jabar ku mu doon. Ñii may bëgg a tudd xaraam nañu la. Julliti góor yépp a ko moom ci lislaam. Bu dañuy xurrimat, xaraama leef na, aleykum ci yéen góor ñee tax muy wax, ummahaatakum, seen nday yi leen jur. Waaw, kon góor du takk yaayam. Waaw, xam nga sa yaay mënoo sëy ak moom, kon mu goog. Wa banaatukum, seen doom yu jigéen yi. Waaw, mënu leen a takk seen doom bu jigéen, mënu leen ko jur ba noppi di ko takk, xaraam na. Wa aqawaatukum, seen sœur yi xaraam nañu ci yéen, mooy seen jigéen yi ngeen bokkal baay wala ndey, dañoo xaraam ci yéen. Wa ammaatukum, seen bàjjan yi xaraam nañu ci yéen, mooy jigéen ju bokk ak sa baay ndey wala mbokk ak moom baay. Waaw, sa baay lay taxawee, kon xaraam na, soxna soosu doo ko takk. Wa xaalaatukum, seen tànta yi dañoo xaraam ci yéen, da ngeen ko xam, mënu leen leen a takk. Wa banaatul aqi, seen doomu jigéen yoo xam ni seen frère yee ko jur. Waaw, nga am frère, sa frère boo bokkal, doomam bu jigéen xaraam na la. Wa banaatul uxti, sa sœur bi nga xam ni yéen a bokk baay wala ndey, doomam bu jigéen di sa jarbaat xaraam na la. Wa ummahatakum allati arda'nakum, seen nday yi ngeen xam ni ñoo leen nàmpal xaraam nañu leen, ki la nàmpal yaay la ci yow. Wa aqawaatukum min radaati, seen sœur yi ngeen xam ni yéen a bokk ak nàmp. Dégg nga wax, léeg-léeg nga am jigéen joo xam ni bokku leen nday ak baay, bokku leen baay, bokku leen nday, mënoon naa dagan ci yow, waaye bu fekkee mus na ween woo mus rek ci saa si xaraam na la. Dégg nga wax, xaraam na la. Tey bu fekkoon ci aaday arab daf ci bokkoon ñu joxe seen doom yi nu leen di nàmpal. Ah, ñu joxe seen doom yi nu leen di nàmpal, daa bokkoon ci aaday arab, day waral xale bi gën a yeewu, gën a amum xel. Loolu aada bu siiw la ci arab. Su fekkee da nga am doom ju doom mu judd, nga jox ko ko la ko nàmpalal, soxna sa ko nàmpal di nday ci moom xaraam na ko, mënatu koo takk. Bi ko soxna say nàmpal nag, xale bu mu nàmpandool ca weenu soxna sa, xale booba di góor rek, xale ba xaraam na ko, mënatu koo denc. Xale ba di jigéen, moom muy góor, xale ba xaraam na ko, mënta denc xale ba. Moom mi nàmp woon ca weenu soxna sa di jigéen, xale ba ca nàmp di góor comme moom, comme di góor ñu bokk ween, ku góor kooku mënatu koo takk, moom it xaraam na ku góor kooku. Kon ki nga bokkal nàmp day mel ni sa frère wala sa sœur, ndax yéen a bokk ween. Mu ngi noonu, donte benn jour la la nàmpalit, c'est fini. Ween yi comme musandoo ngeen ko rek, mënatu leen a dencante. Moom la wax ni kon ak ñi ngeen nàmpandool. Wa ummahaatu nisaayikum, ak seen nday jabar. Waaw, sa jabar ji nga taxas takk xam ko ba pare di sëy ak moom, jabar sa jabar yaayam xaraam na la. Waaw, mënoo xam nit xam ndayam, mënoo xam nday xam doom. Kon bu ngeen takkee jabar, jabar yi ngeen xas sëyal, yaay jabar ya xaraam nañu leen, seen yaay lañ. Wa rabaibukum allaati fi hujurikum min nisaikum, soxna ya nga xam ni tam dañoo ñëw nekk ay doomi jiitle. Dégg nga wax bi, nga takk jabar, jabar ji di sëy si fekk sëyoon na fenn, indaale doom ju mu jur. Waaw, jabar jooju bu ñëwee tàbbi sa kër, doom ja mu indaaleel muy doomi jiitle, mu ñëw sëy si ci yow, yow ku góor kooku lan lay xamal ni doom jooju da nga koy jàppe ni sa doom, mënatoo koo takk bu dee xam nga ndey ji. Très bien. Kon kooku moo tax mu ni min nisaayikum, ci seeni jabar nag, ñi nga xam dañoo juddoo ci seeni jabar yooyu. Alaati nag daxaltum bihinna. Boo déggee nuy wax loolu nag, mooy so waxuñu la soxna soo doon labat di bëgganteeg moom, jotoo sëy ak moom, mu nga gis doomam ju jigéen ginnaaw bi bëgg ko, kooku mën nga koo takk bu fekkee jotoo sëy ak ndayam. Li ñuy bañ daal mooy sëy am ci sa diggam ak ndayam te mu wóor la ndey jii ngay sëyal moo jur xale bi. Moo tax mu ni kon allaati daxaltum bihinna, waaw, ña nga xam ne nag xas ngi ne tàbbi ca ñoom. Fa in lam takunu daxaltum bihinna, bu fekkee jotu leen nag takk seeni yaay sëy ak ñoom, donte labat la woon ak ngoro, fala junaa aleykum, kon boobu tooñ amul ci, tooñ amul ci ñeel leen. Wa ala hilu abnaikum alladina min aslabikum. Waaw, na ngeen xam tamit ni seen doom yu jigéen, man naa am nga am sa doom ju jigéen, dégg nga nu mu ko waxeeti, wa alaikum abnaikum allazina min aslabikum. Waa kay, seen doom ju góor ji ngeen jur, seen doom yéen, Yow ku góor gi nga am doom ju góor, doom ju góor jooju am jabar, waaw, ngay goroom, xam naa goro lañ koy waxe, sa doom ju góor a ko xas takk, yow baay bi mënatoo takk ndaw soosa ndax sa doom bu góor sëy na ak moom. Lu mat a bàyyi xel la. Waaw, loolu defe naa am na film bu fi amoon fan yële rek, bu fekkee jot na sëy jot na ca am tàbbi moom mënatoo koo takk. Bu dee ngoroo am nag te jotut a tàbbi man ngaa takk. Waaw, am na sax ñu ci àgg ni dafa sëy ak moom sax takk amu ci, ndax lislaam xamut moom njaaloo boobu njaaloo la nga xam ni kenn mayu ko ko, kon ko mayuñu ko rek man ngaa takk, waaye ñaaw gaa tax ñu xaraamal. Waaw, kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Léegi daal ci gàttal, sa doom bu góor bi nga jur, jabar ji mu xas takk daal, jabar jooja moom bu fekkee sa doom ju góor la joo xam du sa doomu jiitle nag. Waaw, lu mat a bàyyi xel, sa doom ju góor moo tax mu ni min aslaabikum, yu jóge ci seen ndigg tax nuy wax nag. Sa doom ju góor joo xam ne yaa ko jur ci sa ndigg, yow mi yaa ko jur, mu xas xam jigéen, jigéen jooja sëy ak moom day xaraam ci yow baay bi, mënatoo takk soxna soosa doonte bàyyi na ko. Boo déggee nag mu koy wax nee na mooy bi nga xam ne nag ci seen ndigg la bàyyi ko, ndax coow li amoon na, xam ngeen ne yenant bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dencee soxna soo xam ni Zayd ibn Haris moo ko yoroon, te Zayd ibn Haris nekk doomu jiitleem joo xam ni du yenant bi da koo jur wala mu jural ko kenn, da koo yar rek ci këram. Coow li bari ci, Yàllaa ne ko bul déglu nit ñi, maa la ko defloo, def ko ngir ñu xam ne dagan na. Su ko defee kon moo tax min aslaabikum, bu fekkee ci seeni ndigg la bàyyi ko daal, doom ju góor ji xas xam jigéen, jigéen joojee mu doon sëyal xaraam na la yow baay bi. Mu ni wa an tajma'u baynal uxtayni, dañ leen di tere tamit ngeen denc ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk, comme ngeen denc jigéen joo xam ne ñaari jigéen ñu bokk baay wala ndey ak baay, ngeen boole leen ci benn buum sëy ak ñoom. Illaa maa xat salafa nag, lu dul ca la weesu woon, am na ñu ko mayoon ca la weesu. Mu ne nag inna Allaha, ni ko Yàlla, kaana gafuuran rahima, nekk na kuy jéggalaakoon, nekk ku yërëmaakoon. Kon aay bi loolu lay firi, sama mbokk Serigne Moustapha Seck moom. Waaw, mbokk moomu ci laajam bi ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, chaîne daal du takkaayu góor, chaîne góor du ko takk. Ci ngiiru imam Malik daal ci islam góor du takk ay chaîne ak i lam. Waaw, jaaro daal may nañ la ko, jaaro xaqiqa yonent bi daan na ko takk, waaye daal chaîne ak i lam daal du takkaayal góor. Waaw, gis naa fu wér fu sëriñ bi wax ni ku dee, ku deeyaale moom ci sa yaram di nga def 100 at sawara. Waaw, te sëriñ bu xam dara ci shariatul islamiyya boo ko nuyoo takk ay chaîne ak lam mën la tekkil. Waaw, bu dee gàllaaja daal lu la chaîne mën a takkal daal, buum mën na koo takk, mën nga am loo ko takke leneen ba walif ngay wut ay chaîne di ko takk. Waaw, moom daal wutal leneen loo ko takke te bañ a takki chaîne. Waaw, chaîne daal du takkaayal góor. Waaw, loolu lañ lay wax ci laaj boobu. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Waa kay, jërëjëf Sëriñ Saalix ci laajam bu am solo boobu, muy ndonga bi nga xam dañ koo defal tarbiya ak ki nga xam dañ koo defal rek taallum, maanaam jàng, kële ñu defal ko tarbiya. Léegi ndax ndongay tarbiya yi kon ndongay dégg nga jàng yi duñ leen gañe? Déedéet, déedéet, tarbiya gën lépp. Waaw, bu dee ànd nga ak sëriñ bu mat sëriñ, tarbiya gën lépp. Léeg-léeg nga gis xale bopp dañ koy jàngal ba mu wan téere yëpp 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 yëpp, waaye ci benn jataay bu tàbbee ci kilifa rek nga xeeb ko, ndax lan moo ko waral? Dañ ko jàngal ba mu ni xar te yaruñu ko ba mu ni nër. Kon yar dara gënite ko kaw. Sëñ Tuubaa bu daan joxe sax day wax ni nañ leen jàngal te yar leen. Bu fekkee nag benn da cee mën a ñàkk, kon na njàng mi sax mën naa ñàkk te yar bi am. Waaw, yaray lépp. Yàlla ci worma ak ci teggin la ñuy àgg ci moom. Fi ne boo yaruwul doo àgg mukk ci Yàlla. Yaray lépp. Waaw, te bu ñu lay tarbiya sa ruu la ñuy tàggat, génne ci bon yépp. Fi mu ne yow ki ñu tarbiya, yow mi nga xam dañ laa jàngal yem ci, mën ngaa xam téere li mu wax, fekk doo ko mën a sax appliquer léeg-léeg. Kon ki nga xam ni dañ koo yar, yaral ko ruwam, nga xam ne Yàlla rek lay bëgg. Waaw, yaral ko yaramam, yar ko ci ñimee xiif, yar ko ci ñimee ñàkk, yar ko ci mën a joxe, yar ko ci néewi nelaw, yar ko ci yar ay kàddoom, yar ko ci bëgg lu baax, am yitte. Bokkut ak ku nu jàngal téere yi rek mu fees dell ci téere yi, te bu jëfee nga xeeb ko. Te xam ngeen ne xam-xam sax day tàbbi ci leer, leer la. Ndax Sëñ Tuubaa neen fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraaya. Kon xam-xam nekkul rek jàng téere yi nettali sama consort gi xam waxi kese, waaye ki nu yar tarbiya ko teg ko ci yoon, kooku kay kenn rawu ko. Waaw, tarbiya mooy lépp, ci la ñuy yéegale jàmm àgg ci Yàlla. Tarbiya yi lépp lépp lépp, nitu Yàlla dëgg boo ko ñaqalee, ñaq googu day dox ci say yokku. Koo jurati yow bi jaar ci tarbiya, koo jurati, ku mu jurati sax Yàlla mën na koo jéggal ubbi ko.
Ndax da ngaa am ngërëmu waayu Yàlla bu nee la tëf lorom woowu. Déggoo mag ñi wax ni ngërëmu waayu Yàlla ñaasaayu kanam la, cëlmaay du ko dindi. Waaw, boo faxee ba am ñaanu ku la gërëm te muy nitu Yàlla, hii kooku day la topp topp say sët. Waaw, bokkut ak njàngum kese de. Waaw, moom kay soo mënee jàng boole ca baax na nag. Waaw, waaye daal bu fekkee moom tarbiya rek, dara melul ni tarbiya. Bu leen ñee mukk kenn ku ñu yar daal, tarbiya la teg la ci yoon, kenn rawu la ci Yàlla, kenn rawu la ci Yàlla. Laa loo ca dolli xam tuuti ci sa diine rek, jàng yi nga mënta ñàkk rek doy na sëkk, doy na sëkk. Waaw, sëñ Tuubaa daana ko wax, nee na lu dul njub na leen njub gënal njub. Waaw, nee na ndax njub képp képp ay affaire bi. Téere yëpp boo ko résumé woon ci benn baat ci njub képp, téere yëpp boo ko jàngee jëfe képp, te buñ la tarbiya dañ lay jëme ci njub ak ci nangoo liggéey. Waaw, tarbiya kay lu am solo la sëñ bi. Waaw, bu ko xeeb mukk. Waaw, bu ko xeeb mukk. Boo boolee yëpp rek mu gën a muxtaare, waaye bu ko xeeb mukk, kenn rawu la. Waa kay mbokk mee ci xasida bi muy laaj, xasida bu bari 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 solo la. Waaw, moom xasida gi sëñ bi da koo tënke ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Te ñaare xasaayid yi ñu tënke ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, xam naa yoruma xasida gi yëpp, waaye yemul fii nag. Daanaa ko jàng waaye gëj naa koo xool, mokkalatuma ko. Waaye xasida gi a'uuzu billahi min ashaytaani rajim la ko sëñ bi tënkee araf par araf. Waaye lii nga foto indi ko nag, mën naa la koo firil bu la neexee. Waaw, li ci sëñ bi di wax daal, bayit bu njëkk bi dani dafa jël alifuk a'uuzu billahi min ashaytaani rajim gi ni ilaa gayrina qad wajjahal kayda wala wa sa'ya zalubun wa shaytaanun bi man qaada li ra'ya. Waaw, nee na dina jëm ci keneen ku dul ñun sëñ Tuubaa. Waaw, ci keneen ku dul ñun jëm na, jëmale na fi keneen ku dul ñun pexe ak jëf joo xam ni yépp day indi ay pexey seytaane ak i tooñ ak seytaane ci boppam. Maanaam seytaane daal ci boppam jëmale na ci feneen fudul ñun jëfam ak pexeem ak i tooñam. Seytaane jëmale na ci feneen fudul ñun jëfam ak i pexeem ak i tooñam. Waaw, mu jëm loolu nag maa ngi ko amee ci daraje ki nga xam ni moo ma wommatal ak sàmm ba nga xam ni kenn mënu maa yàqal. Mu dellu ni anillahi wal muxtaari qad sirtu raadiyan waxat kabkaba shaytaanu, waxat kabkaba shaytaana qad baa maxfiya. Mu ni mujj naa nag gërëm lool, bi ma amee lool ci laa mujj gërëm Yàlla sama borom, gërëm tam yanant bi alayhi salaatu wasalaam mi ma mayel ci darajaam loolu. Mu ni nag ndax moom Yàlla kat dumaal na ma saytaane, wala wutil na ma saytaane, dóor ko ba mu sànku, ba mujj na moom saytaane dellu na fa mu jóge woon ak i pexeem, far nëbb ba kenn tegatu ko bët ci sama njaboot. Mu ni wujju sihaabil muntaqa waajahul ida bi tardin wa irda in kama atmanoon nafya. Mu ni nag jubluk saaba yi yanant bi sallallahu alayhi wasallam, seen jubluwaay, seen xar kanam ya, xanaa xamoo moo jaamaarloog nooni Yàlla yi di yéefar yi. Maanaam xar kanami saaba yi bi ñu jàkkaarloog yéefar yi, jaamaarloog ñoom, dañ leen toroxal ci dàkku leen ak ci alak leen. Dégg nga ni nga xamee daa dañu saxal ñoom di leen dàq, fu ñu leen mës a gis dañ leen di dàq, daal leen di duma. Mu ni zababtul ida billahi wal muntaqa nabi foraade wa masne atbaru lazamul xarba. Dégg nga, mu ni repoussé naa, maanaam man sa Tuubaa alak naa, dàkku naa noonu Yàlla yi jaare ko ci sama boroom ak ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mi suma yanantu. Dégg nga, mu ni nag moo xam ñuy ñaar ñaar, moo xam ñuy benn benn, ba ñu wane ginnaaw ñoom noonu Yàlla yépp, ñu ñëw par benn ak ñu ñëw par ñaar, ñoom ñépp dàkku naa leen, duma leen ci darajey sama boroom. Ñu mujj daal di dem ba nga wane ginnaaw, àndaale taqoog seenu ay, seen ay wa ñu indi woon muy seeni guerre. Waaw, loolu daal la wax ci bayit bu njëkk kii, paas bu njëkk boobu nga indi. Waaw, ay xasida gi moom yemul foofu. Dafa mel ni nag laaj yooyu laa fi gisoon mu rot fi. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Ngeen ko doon ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, maa ngi jéggulu gudd.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.